Nitu dëgg valeur.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp sans rahmaan rahim. Daanaka boo seetee, sama frère yi wax nañ lépp. Man damay wax rek ci benn cadre bu ndaw, vite fait, bañ a guddal cadre gi, mën ko yaatal si ñi si des. Mooy d'abord dafa am lu Sénégalais yi war a comprendre, mooy en réalité lii du parrainage, lii sàcc la. Parce que parrainage mënul nekk loo xamante ni benn nit boo parrainé, ñoom dañ ne ñi nekk ci fichier bi ñoo mën a parrainer, ñi mën a voter, te bu ñu parrainé doo parrainé waat keneen. Loolu du parrainage, loolu vote la. C'est-à-dire genre vote la boo xamante ne day xam ni Guy Marius ñu ko parrainé, mais ku nekk, mais c'est évident, ki nga parrainé moom ngay voté su fekkee loolu moo am. Donc kon moom Macky Sall dina xam ñaata la Thiat di am si élection yi, ñaata la Karim di am, ñaata la Guy Marius Sagna di am. Donc sàcc la. Léegi nag dafa am lu am solo lu nit ñi war a comprendre quoi, mooy démocratie, état de droit, mooy nga ne nga gis ni d'accord, nga ne d'accord ma, nga gis lu dul dëgg, nga ne lii du dëgg. Te mag bu nekk nag, mag nangu lu maanaam nangu dafa jël cëru bañ. Li ma bëgg nag Sénégalais yi comprendre ko mooy actuellement moment nous sommes, ñi ngi wax ne juste hier lañ jot information bi que Mimi Touré moom la Macky jox, moom mooy coordonné parrainage bi quoi. Mimi Touré, si vous vous rappelez bien, élection yi weesu présidentielle yi, Mimi Touré mi ngi doon xeex ci buntu kiiwu parrainage yi ba am ñu mu jàppanteel, parce que moom moo doon def liggéeyu baadoola bi quoi. En réalité ñun nag, ñun nous sommes des activistes, ñun bokkuñu benn parti politique, mais askanu Sénégal li mu yittewoo te ñun ñu yittewoo ko, war ko taxaw pour gën a ñoŋal ak gën a yaatal démocratie Sénégal, mooy jàkkaarloog ñoom, wan leen ni réew mi nii du ñu bàyyi Macky Sall muy def lu ko neex, nu mu ko neexee ak fu ko neex. Loolu duñu ko accepté. Léegi nag kàddu bi jib na, na Sénégalais yi conscient, comme ni nga ko waxee ci fichier bi nga xam ne tijji nañ ko dem bindu yi, na Sénégalais yi conscient xam ne ñun dañuy wàcc ci mbedd bi. Parrainage moo dul am, parce que du lii du parrainage, parce que ku nekk am nga droit mu bu la neexee parrainer 4 5 candidats, ku mu neex mën nga parrainer 4 5 candidats. Da ngay dañuy tànn ñan ñoo war a mën a dem élection. Te loolu il faut Sénégalais yi comprendre ko, ñu expliquer ko ñëpp, jaaykatu caaf yi, jaaykatu café Touba yi, ñëpp xam ni parrainage sàcc la. En réalité benn élection bu ndaw la bu Macky Sall di créer pour xam ñaata ñiy voté ñëpp, kan la ñuy voté ak moom ñaata lay am, comme ça mu mën a sàcc élection yi. Donc kon parrainage bi du am. Loolu mooy kàddu bi que ñun dañuy wàcc ci mbedd bi. Ñu fi guddal ay wax yu bari, dañuy wàcc ci mbedd bi jàkkaarloog moom, parrainage bi dañ ñu dindi ko, parce que réew mi ñu dañ koo bokk te démocratie bi dañ koy téye, ci état de droit lañ nekk, dañ koy dëgg taxawal ko. Léegi nag comme li Thiat wax, maanaam ku xamul yoon xam yat, te ñun suñu yat lañ yor, te askan la ñuy àndal wàcc ci mbedd bi. Ñuy woo nag tous les partis politiques, parce que warul yem rek ci ñun, parce que li ñuy xeex aussi pour bopp sénégalais bi la. Et on pense bien que ni parti politique aussi ñoom tamit bu ñu bëggee dem élection, war nañ mën a xam ni askan wi ñoo leen di voter, ñoo leen di tànn. Kon citoyen bu nekk am nga droit tànn ku la neex, voter ku la neex. Duñu bàyyi benn nit mu toog ci pouvoir na bëgg ci agrippé wu di def lu ko neex nu mu ko neexee, loolu jeex na. Donc ñu ngi woo Sénégalais yëpp, incha Allahu rabbi du yàgg dara, nañ ci waxtaan, diisoo ci ban date exactement la ñuy tàmbalee wàcc ci mbedd bi pour parrainage bi tëb. Parrainage bi day dañ, dañuy dem élection comme ni ñu demee local yi nii sans parrainage.